Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seentu, di ñaan Yàlla ñu bokk woo gis ko ci. Tektal ñëw ci Wakaam, ñëw ci ki nga xam ne que miine na Wakaam ak Almadies ak Ngor ak li ko kii yëpp, mu miine ko teel boppam ba mu dëgër. Ku fi seet ab fajkat ak ñaankat ak seetkat, moom ngay seet si. Kooko di kan? Ndeye Bouya Fall. Ndeye Bouya Fall nga xam ne que wane nay preuve am ba ñëpp teg ci bët, ndax day wax nit ñi gis ne lii mu wax bi mu ko waxee yàgg na, ñu dem ba ci biir ñu gis ne li mu wax am na, ba nit ñi ne ndaw si waxoon na ko, ndaw si waxoon na ko. Yooyu nag moo indi ba ñu bari di ko coow ci réew mi ba mu xat xat na lool nag. Mais li muy seete nag seer na prix bi. Ku jëkkul sa bopp rek bul sonal sa bopp, bu ko sonal. Waaw, ndax day mat 40 000 lay tàmbalee. Boss yeeg, ministre yeeg, DC yeeg, DC yeeg, football kat yeeg, mannequin yeeg, wa àdduna wërngal këpp daal. Képp koo xam ne que bëgg nga lu baax rek, wala ngay weddi na jaar naa foo xam gisuñu ma, boo ñëwee ci Ndeye Bouya Fall après di nga ma woowaat ne ma bég naa ci moom. Te man loolu mooy sama ndam, bu nit ñi bég rek damay kontaan. Ndeye Bouya Fall, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal sa émission. Man bu ma invité nit émission, première émission bi mën naa am nu ma mel. Mais deuxième bu ma ñëwee 100 % rek mooy xam naa lu nit ñi xamul. Ci kenn kalaame wu ma ak moom. Kenn merul ci moom, te ñu bari bëgg nañ ci moom, te loolu mooy sama ndam. Kon kontaan naa ci di la invité waat. Looy nuyoo ak ñi lay seetaan, surtout waa diaspora bi?
Bisimilahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di teg lépp ci loxo Yàlla, parce que xam naa ne Yàlla rek moo mën.
Macha Allah.
Xam naa ne du ma dara, mënuma dara, Yàlla moo mën. Ndax wax mu yegg Yàlla la neex. Kon damay santaat Yàlla, sant ñëpp ci barke yonent Yàlla Muhammad. Bisimilah.
Yaa ngi sant ñëpp, di sant ñëpp. Léegi résultat yi, dañ gis ne maanaam ñi jëflante yow, ñu ci bari dañuy wëlbatiku jotaat ma ne ma bëgg naa ci moom. Ñenn ñi duma leen sax xam bu baax. Mais dinañ la wax ne ah, léegi bi may seetaan den foog naa lii nga xam dañ kumpaa leen dugal. Mais ba ñëwee ak si day mel ne dañoo far jébbalu. Loolu may Yàlla la wala loo jàng la wala lu ko indi daal?
Yàlla rek.
Yàlla.
Ah, ku dul Yàlla. Yàlla.
Du sigi da ngaa bëri kersa na wala du sigi xool caméra nit ñi seetaan. Parce que yow da ngaa jub, te man damay bañ, damay bëgg ku jub, macha Allah, damay bëgg nit ñi ne fang ñu ñeme la, xam ne kii kii la, parce que sawaroo ci feeñ. Man forcé naa la pour feeñ. Te bi ma forcé ci yow, nee naa la ku ñuy wax Nogoy Diop nekk ci Allemagne moo tax ma xam la. Mais bi ma la xamee ba léegi, képp kuy jëflante yow te ma xam ko day bëgg. Kenn mësuma takkale pot ndax yow. Waa ndam boobu moo ma neex, moo tax ma bëgg nga ne fang ñu gis la, xam ne kii kii la, parce que parfois sëriñ su jubul si wala nit ñi jubul ci àddina ñooy nëbbutu. Te li ngay def jërul nëbbutu, mën ngaa leer quoi ne fang, ndax kilifa yu bari doyloo nan la, comprendre nga? Waaw, léegi xaaral ma joxe numéro bi sax. Ndeye Bouya Fall. Defal 77 618 92 95, 77 618 92 95, 77 618 92 9 ak 2 la, 95 9 ak 5 pour ku déggul daaj. Am na WhatsApp. Beneen bi 77 162 72 38, 77 162 72 38. Ndeye Bouya Fall nekk ci Wakaam, ak nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Fi nga nekk ci Wakaam, kooku bëgg a tegtal ba mu ñëwal boppam, nu muy def?
Ah, man na du ma recevoir.
Doo recevoir?
Jinne laay bañ a recevoir.
Ah, da ngay bañ jinne recevoir jigéen. Ah bon, kon sëriñ si recevoir ñi ngi ci risque de jinne mën leen fekk.
Rab sax mën na leen fa fekk. Man musuma recevoir.
Ah, looy jox nit ki daal ñoom ñaar la?
Téléphone rek.
Téléphone, d'accord. Ndeye Bouya Fall, kon téléphone daal ngay wax ak nit ki. Lépp lu mu mën di doon. Léegi bu mu diggante bi ma la jëlee émission, ñi bëgg, xam nga ñu bëgg, man xam naa ñi ma xam. Mais ñi ma xamul, ban degré kontaante boo xam ne que nit ki ni mu kontaane bis boobu sa xol dafa sedd ndax kontaanam dafa ëpp?
Waaw, am na ku ma seetaloon, mooy tama woowoon la ne la xale bu góor boobu.
Waaw.
Xale góor France yëpp la ma boole.
Xam naa.
Macha Allah.
Macha Allah.
Parce que ko seet boobu la ngay gis sori na de.
Ah, Yàlla la.
Yàlla la.
Man mënuma di. Yàlla moo mën.
Munoo.
Ah, Yàlla mën di.
Yàlla moo mën. Léegi li nga gis ci dëkk bi, accident yi ba mi ngi jeex?
Day gën a metti.
Waxal jàmm.
Billaahi. Day gën a metti.
Yow daa mel doo wax lu neex de, ay Maroc ak nangam ak kii, ay fitna rek. Day gën a metti.
Day gën a metti.
Ci ban région lay ëppee?
Côté Touba.
Côté Touba.
Côté Kaolack.
Côté Kaolack.
Fatick, Bambey.
Fatick, Bambey.
Ba ci fii.
Ba ci Dakar.
Côté Patte d'Oie, APH.
Patte d'Oie. Ah, côté ay ñoom Mbour ak Thiès ñoom mucc daal.
Bu ñu muccee tamit du bëri, waaye mooy gën a.
Mooy.
Waaw.
Léegi laajuli sarax?
Laaj na sarax, bu ma paree naa la wax sarax bi.
Ah, sarax bi du pour ñëpp daal boobu.
Ku nekk ak saraxam.
Ku nekk
ak biddéewam, nit yi yamuñu.
Accident yi lu koy indi? Maanaam reewande wala ñàkk man dawal wala oto yu baaxul?
Des fois ñu ne nit ki day utiliser loo xam ne mooy tax. Mais tali dafa am jinne, dafa am rab.
Dafa am jinne, am rab.
Des fois tamit nit bokk ak nit liggéey, nit ki xabtal ko. Dem boole la ak oto am na. Wala?
Waaw.
Nit da lay boole ak oto. Mën nga tooñ nit tamit, wëlbatiku ak kooku daal. Lu bëree ngi ci daal.
Lu bëree ngi ci. Mais ku ci bëgg a mucc moom, bu la woowee sarax rek.
sarax
Mais yow damay seen ay célébrité, ay nit yu bari doyloo la. Doyloo googu maanaam yow à part seet ba pare, say sarax mooy bal ba tàkk na xanaa wala?
Waaw, Yàlla lay neex rek.
Amee sarax doo ci jum.
Ah, Yàlla bu mu am.
Boo ko waxee rek nit.
Maa ngi sant Yàlla nag bu baax.
Bu baax. Kon jigéen ñi nekk Danemark, ñi nekk France, Hollande, Sweden, Gambien yi ak Gambien yi ak kum man di doon, Ndeye Bouya Fall moo ngi nii, seetu boos la yor nag. Léegi li ma leen di wax mooy seetam boo ko mënul bu ci sonn.
Waaw.
Ndax am na télé yoo xam ne que danaan abonnement bii ñaata la, bii weer wi lii, bee weer wi lee, kenn ku ne xam nga bi nga tollool.
Waaw.
Nga dem jëli ko.
Mais doo expliquer lan moo tax seet bi nekk 40 000.
Waaw, seet bi li tax mu doon nekk 40 000, guddaay bi ak yàggaay bi. Wala Leeraay nañ.
du question loolu. Xam nga mën nga dem ni nit ki seetal ma, mu seetale la 1000 francs.
Waaw.
Pare tiital la ne la da ngay def sangat. Jox ma 250 000 nga jaay say or jaxasoo.
Jaxasoo.
Man loolu duma ci fekk.
Du la ci fekk.
40 000 bi ci laa lay wax sarax, nga dem sa aajo faju bu neexee Yàlla. Loolu 40 000, voilà.
nga génn ko nekk jàmm. Te 40 000 mooy première bi.
Waaw.
Am na yu dem
am na, waa, ça dépend rek nit ki situation fu mu toll. Am na ñoo xam ne da leen koy jaral suñu paree may la xaalis.
Waaw.
Am na ñoo xam ne nit mënu leen gis de. Man am naa client yoo xam ne dañuy wax nit mësu leen gis.
Waaw, yow loolu du la dal de, ku la të.
Ah, maa ngi sant Yàlla.
Macha Allah. Ndeye Bouya Fall, seetkat bu nekk ci dëkk bi, mii ne Wakaam ak Ngor ak yëpp, nga xam ne que WhatsApp bi mu ngi noonu, ci numéro boobu ngay jaar mu waxal lépp, après nga bég topp say mbir mu leer. Ñi nekk bitim réew di laaj kon seetkat bi, ñi nekk ci banque yi, ñi nekk ci fu mu mën di doon rek te bëgg seet bu leer, naan musuñoo def gis lu leen ku leen seetal gis leen. Ndeye Bouya Fall nee na incha Allah comme seetal di nga ci bég. Te man li may leer mooy ñi bég ci moom dafa bari, ndax waxuma la dara, mais ki tax ma xam ko rek allemand la boo xam ne que fu mu war a wax dëgg da koy wax, kooku du ànd ak kenn ci lu dul kii kum nangul rek nangu naa. Te nag surtout ma gisaat nit yu bari yu fi jaar bég, ndam ndam boobu may neex. Ndeye Bouya Fall, dañuy waxtaan ci suuf. Nga wax ma leneen lu bokkut ak accident yi. Loo xam ne que ba léegi du lu neex. Nga ne da ngaa mel da ngaa gis lakk-lakk yu metti.
Ay marché yu lakk.
Ay marché yu lakk.
Ay gaz yu explosé.
Gaz yi explosé.
Mais lakk-lakk yi dina bëri rek.
Dina bëri.
Dina bëri torop.
Solution amu si.
Sarax rek.
Sarax. Mais moom sarax virtuel boo xam ne que nag moom nit ñi mën nañ ko def, dëkk bi am jàmm quoi.
Waaw, mën nañ def ndox bu sedd.
Ndox bu sedd. Ak Dugub.
mën nañ def dugub. Mën nañ def mboq.
Mboq.
Mën nañ dimbali tamit jaamu Yàlla yi.
Mën nañ dimbali
parce que ñëw fekk nit ku amul dépense nga jox ko rek, Yàlla defar na lépp. Mooy ñu yërëmante suñu biir. Bu ko defee Yàlla muccal ñu.
Ah, sarax boobu daal da nga koy digal ba ci yolaankat yi, nga digal leen ñu defaale ko.
Man ku ne laay digal sarax. Waaye ku ma woo.
Waaw.
Ah, du ma dara nag, mënuma dara.
Mënuma dara.
Ndax am na ñu fi jaar ñoo xam ne daal indil nañ ma ay nit.
Indil na la ay nit. Ok, njiitu réew mi woogu la?
Kan la?
Njiitu réew mi.
Joomaay.
Waaw.
Man ànduma Joomaay.
Macky Sall woowu la?
Bu yow tamit nag.
Amadou Ba woowu la?
Yow du ku ma woo damay toog fi wax.
Ok.
Nit day am bàmmeelu biir.
Ok, ak sutura, waaw, loolu moom d'accord naa.
Ñi may woo ñëpp, su ma la ko waxoon ndax doo dem.
Ah, day ëpp de, waaw.
Waaye ku nekk ak suturaam. Te seet sutura la.
D'accord, non, moo bëgg a xam ñi jiite réew mi, parfois am loo xam comme day dal ci réew mi yëpp, ñoom bu dee am na lu war ku ne ñu jéem a jël benn engagement pour réew mi am jàmm ak dal.
Waaw, mais man mën naa bu ma géntee dara loo nar a xew mu bon, ma jënd samay sarax teg ko, dem ñaan Yàlla, Yàlla def ci jàmm. Bu ñu muccee ma mucc di, ndax benn dëkk la.
Ah, lakk-lakk yi moom Dakar la wala ci région yi?
Lakk moom xaar ko fu ne. Parce que dëkk bi moo tàng moment bi. 2026 bi moom.
Waaw.
Laaj na ndox bu sedd bu bari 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 bari.
D'accord, 2027 nag loo gis day neex wala?
Ah, mais yegg guñ fa, bàyyi bu mu Non, man kay mënuma wax 2027 day neex tax fekke yow wóoruma sax danaa ko fekkee.
Ah, 2026 ngay wax quoi.
Dëgg moo neex Yàlla.
D'accord. Ndeye Bouye Fall, da nga ne dafa am kilifa bu mag bu diine, waxoo ban diine nag, buy génn àddina ci lu dul yàgg.
Te du doon sax benn kilifa, bëri na.
Ah, kilifa yi.
Mën na nekk kilifa diine.
Mën na doon kilifa.
Dina am tamit ci kilifa yoo xam ne mën nañu yàgg yooyu di yëngu ci affaire politique. Waaw.
Ah, ñu retraité ba bàyyi ko.
Mën na am ñoo xam ne sax mënoon naa ne mënoon nañ nekk président bu mosoon nekk fii.
Ah, président bu masoon jiite Sénégal war a dëkk.
Waaw, mën na nekk.
Ah bon, i waay.
Ah, ku dul dee amul. Yàlla sàkk dund sàkk de.
Ah.
Bëri na daal ñuy génn àdduna.
Ñaari Abdoulaye, yàlla na fi yàgg te wér.
Waaye di tudd tur.
Non, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, yàlla na fi yàgg te wér. Day bu dee daa am nu jiitu.
Ah, dëkk bi daal dana yënguwaat.
Dina yënguwaat.
Waaw.
Ay xeex ak yooyu.
Yëpp ay am. Yëpp ay am.
Waaye léegi ku fi war a joxe ordre bu légalul na ko bañ a def, kun ko sant tamit nga bañ ko def.
Mais xeex moom Xamul fu muy jógee.
Jàmm am.
Ndax mën nga yor sa njaboot. Xeex am te doo ko yëg.
Mais baa du àgg di ñuy passé rythme boobu, alali jàmbur yi yàqu, nit ñi yàqu, du àgg fa.
Ah, lu ko raw mën na am.
Lu ko raw mën na am.
Mais daal gis naa tamit kilifa bu mag boo xam ne daal bés buñ ko jàppee, Sénégal dana yëngu de.
Kilifa bu mag bu ñu jàpp.
Wallahi.
Lu mu defoon koy jàpp?
Ah, loolu daal lañ ma dee ci gént. Waaye xam naa ne daal mën nañ xaar lu ne daal.
Buñ ko jàppee Sénégal dina yëngu. Mais ba ay bakkan du dem.
Ah, man daal waxuma bakkan dina dem, waaye daal danañ dar gémmiñ de.
Xam daa nga gën a ñàng nii rek di wax mu gën a leer ni tey junj yi laa bañ. Nday nday nday.
Xam nga.
Xam nga tey it ay ah.
Du.
Kilifa googu balaa ñu koy jàpp day man 3 weer wala du ko mat?
Mën na ko bañ a yegg, mën na ko passé, parce que Yàllaa yor àppam.
Mais bu koy passé du génn 2026 moom.
Ah, mën na ko bañ a, mën na nekk sax su début 2027, mais daal moment bii la moom. Waaw.
Mais ñi koy jàpp moom, buñ ko jéemee jàpp dañuy mucc wala?
Ah, loolu daal lañ ma wax.
Mais xamoo lu mu def, dañuy jékki-jékki rek jàpp ko.
Yàlla baax na. Daal li ñuy def moom.
Waaw.
Ñemewu ma ko wax ci télé.
D'accord, kilifa bii génn àddina, diine yi l'islam la nekk wala beneen diine?
Non, diine l'islam am na ci.
Diine l'islam.
Mën na nekk tamit diine catholique, waaye daal am na, bëri nañ daal, lu doon benn.
Da nga wax tamit ne da nga am ay kër yuy daanu.
Waaw.
Lu mel ni genre.
Mën na yegg ci nawet bi. Mën na bañ a nekk ci
Comme lu mel ne la amoon stade Demba Diop. Xeet yooyu nga wax ne lu mel noonu mooy am.
Foofu tamit.
Def mel ne da nga ne da ngaa gis tribune buy daanu nga ma wax.
Waaw.
Ci suuf.
Man nag li ma jaaxal mooy dama ko gis rek tiit. Dem jënd samay sarax. Mais gis naa daal luy màbb.
Luy màbb.
Waddal nit yu bari.
D'accord. Ah, doy na war. Léegi loolu ku ci bëgg mucc tey seetaani ay.
Xanaa sarax.
Sarax.
Ak ñaan Yàlla.
Amul saraxu virtuel boo xam comme neex nga defal ko boppam, maanaam bu ko defee, bu ko bu defarul du ko yàqal dara?
Waa, mais yow danga may woo ma consulter la ba pare. Parce que yow tey boo demee hôpital, liñ lay bindal ak kii du benn.
Xam naa.
Ku nekk ak sa garab, ku nekk ak sa sarax. Yéen ñëpp mënoo leen bokk sarax, kon ngeen bokk feebar.
Ok, mais léeg-léeg nit ki dara dal ko, mu dem ci pharmacie jënd lu ko neex rek, après am jàmm.
Du wér.
Du wér.
Parce que nit cat mën na la jàpp. Bët bu bon mën na la jàpp. Nitu guddi mën na la jàpp. Rab mën na la jàpp. Jinne mën na la jàpp. Ngelaw seytaane mën na la jàpp. Lu mën a jàpp doomu aadama moom bëri na. Tooñ sax mën na jàpp doomu aadama.
Tooñ.
Nga gis tooñ ko te xamoo ko, nga dem mu def la dara.
D'accord.
Léegi roi des arènes bi, Sa Thiès dina yàgg ak moom?
Gëw ma ko.
Gëmoo ko nga wax di. Yaa waxoon day daan, tey nga ñëw ne gëmoo ko.
Waaw, mais gëw ma ko.
Gëmoo ko.
Ah.
Doy na waar.
Aw ma ci yaakaar.
Sa Thiès.
Na moytu combat yi, te dégg naa ko mu ne.
Waaw.
Xale yu ndaw yi lay may chance.
Waaw.
Na moytu nag ñooñu toroxal ko.
Ah bon?
Waaw, parce que mën nga xeeb nit.
Waaw.
Koo koy doon sax.
Léegi mais Siteu, est-ce que magul Sa Thiès wala? Siteu ak Sa Thiès, ku mag? Sa Thiès a mag. Ati mbër yi sax.
Na moytu daal.
Ah.
Bu doon maay moom.
Waaw.
Du ma jëlati combat ba ci kanam.
Doo jëlati combat ba ci kanam. Mais dégg naa Sa Thiès Siteu taxaw na de. Kon def na erreur.
Ah, wóoru ma nag, ndax boobu xoolaguma ko.
Xoolaguma.
Waaye daal na moytu.
Na moytu. Ah, jàpp nga ne daal mbiri du yàgg.
Ah, lii daal.
Balla Gaye dina doonati roi des arènes wala? Am loolu mook Mauritanie qualifié coupe du monde yam.
Xanaa dëkk Inde yi. Yow nag yaa gën a xam ne Balla jeexal na. Na ma Yàlla baal.
Ah bon?
Non, du question dama koy xas, mais ku nekk ak sa biddéew fu muy taxawee. Balla noos na ba pare nag.
Noos na ba pare.
Man de bu doon maay mbokkam sax dootuma ko digal mu jël combat.
Ah, mais sax xaalis bi neexut a bàyyi nag, xaalis xéwal.
Waaw, mais njëriñ loo fekkee. Balla dama ko gént.
Waaw.
Mu ne ma sama fii.
Waaw.
Day metti, dafa am luñ ma fi def. Ne ma sama tànk yi tamit dañ ko yàq. Barki yonent Yàlla Muhammad.
Ok.
Balla de xaw ma.
Waaw. Balla Gaye daal Amatoo ci moom yaakaar.
Amatuma ci moom yaakaar. Ah, mais mën na am chance, Yàlla xam, mais roi des arènes.
Waaw.
Gëmatuma ko.
Gëmatu. Ah, foofu Ndeye Bouya Fall simple nga wax wala Ndeye Bouya setkat bi gëmatoo?
Man duma dara, man simple bi maa ko wax. Gëmatuma ko.
Gëmatoo ko.
Ah, yow tamit xam nga ne nag ah.
Wax nga dëgg de, am na ci côté boo xam ne logique tamit boo xoolee mooy loolu. Parce que
Mooy bàyyi ma waay, Balla mi ah xanaa.
Modou Lo mën na ci waat roi bi wala? Wala.
Nga baal ma de.
C'est vrai, Modou Lo nga gën a respecté sax ci Balla bi nga wax.
Non, ñoom ñaar ñëpp laa yemal.
Non, non, nga Waaw.
Parce que.
Moom it amatoo yaakaar wala am nga yaakaar laa bëgg a wax.
Xëy na parce que man gëwuma ko daal man.
Waaw.
Munuma dara, waaye man awma ci yaakaar.
Léegi ëllëgu Ada Fass mën na doon roi des arènes?
Bu mu naagu daal.
Bu mu naagu.
Ndax moment bii.
Waaw.
Bu mu naagu.
Bu mu naagu. Mais bu naaguwul mën na nekk.
Ah, Yàlla xam, waaye bu mu naagu.
Déet, di nga jël engagement comme ñi nga amul yaakaar.
Non, parce que Engagement loo gis ngay wax.
Waaw.
Man parce que bu mu naagu daal.
Bu mu naagu. D'accord. Diop de loo gis mën na doon roi des arènes?
Ah, xëy na par chance.
Par chance.
Xëy na.
Xëy na par chance. Waaw, kooku mën naa jekk chance bi sax comme loolu.
Xëy na.
Xëy na.
Par chance. Xëy na laa la wax de.
Xëy na. D'accord. Ah, Ndeye Bouya Fall, Franc nag loo ko gis?
Moom mën na ne am na mille chance am na.
Am na mille chance am.
Mais na bañ a naagu tamit.
Na bañ a naagu.
Parce que nit des fois nga toll foo xam ne da ngay foog ne yaa mun ñëpp. Yàlla ñëw ne la doo dara.
Waaw.
Na wàccee boppam te xam ne lépp Yàlla la, Yàlla rek a dul daanu ci àdduna. Moom it na def nànk.
Franc.
Na def nànk.
Ok, mais mën na doon roi daal.
Ah, par chance tamit. Xam nga doone lii mënut a nekk. Mais par chance Yàlla mën na la ci yóbbul. Waaw, mën na nekk moom. Waaye mu def nànk, bañ a naagu.
Bañ a naagu. Da nga ne dafa am ñu siiw ñoo xam seen sëy day tas, ay góor lan wala jigéen?
Bëri na. Ay jigéen am na ci. Jigéen yi sax ñoo ëpp góor yi.
Ay waykat, ay théâtre kat, ay ministre, ay lan lañ doon?
Non, parce que ministre mën na cee bokk. Ay ministre yu siiw sax, ay ponkal.
Ministre mën na cee bokk.
Waaw. Waay.
Yuy daanu yu seen sëy di tas.
Waaw.
Mais léegi yow, comme par exemple nit ki bu sëyam tasee far mu amaat jëkkër bu gën bi mu amoon, wala ku góor ki sëyam tas mu amaat jabar bu gën bi mu amoon, loolu ay sanction la wala ngëneel la?
Non, ki gën Yàlla moo ko xam. Man xaw ma la, xaw ma kii, xaw ma kee. Mais des fois nga sëy koo xam ne seen biir deew àndut. Des fois nga sëy koo xam ne avant nga kaa takk sax ci biir ngoro bi.
Waaw.
Loolu lijjanti du sotti.
Ah, ñu dëgër.
Parce que am na rab boo xam ne bu guddi jotee mu jàpp la ndulli bi la ba sa yaram di diis. Nga naan lii lan la. Mais bëri na ñoo xam ne siiw nañ.
Waaw.
Ay jigéen ñoo xam ne bu seen sëy tasul ñu koy nëbb. Seen sëy dana tas.
Dina tas. Ah bon, ay waykat ak yëpp wala?
Mën nañ ci xaar ku ne.
Mën ci xaar ku ne.
Mais dina mel ni tulleeg maa ngi fii ba 2027.
Waaw.
Toogal xaar.
Da nga wax tamit ne dafa am ay journaliste yu ne jàpp.
Bëri sax.
Yu bëri.
Kaso.
Waaw.
Dañuy dem wuy ji rek génnaat wala dañ fay
Day yomb. Am na ñoo xam ne demoon nañu wuy ji sax, dañuy duggaat.
Dañuy duggaat.
Ak ay chroniqueur.
Ay kii chroniqueur. Chroniqueur yu féete fan?
Yu mag.
Yu mag.
Ay ponkal.
Ay
yoo xam ne seen làmmiñ rëy na rëy goo xam ne xaar leen.
Ah bon, chroniqueur yuy wax lu favorable ak état bi wala lu
Waaw, am na ñoo xam ne sax ci état bi lañ nekk, tooñ état rek. Ay bu ñu xamoon lu leen di yoon. Nañu wàññi seen degré de. Ay ponkal yoo xam ne bu ma la ko tuddaloon tey nga daw.
Journaliste yi nii kii Yérim ak Madiambal bokkuñu ci de wala?
Man de ñooñu dama leen tiital sax.
Da nga leen tiital?
Ñooñu laa gën a tiital ka ñeneen ñi.
Ah bon, Cheikh Yérim ak Madiambal nga gën a tiital, lu tax?
Ñooñu noonu.
Waaw.
Baax na, Yàlla ñu Yàlla may gudd fan. Ñooñu de bés bu ñu duggee ba wuyu ji.
Waaw.
Ah, gëwuma sax mu yàgg ñii.
Waaw.
Ñoom laa gën a tiital. Nañu wàññi seen température waay.
Ah.
Surtout Madiambal moom.
Madiambal, waaw.
Xamoon lu koy yot dana bàyyi lu koy yot.
Ah bon, li ko yor lan la?
Ah, dana wuyu ji de.
Mais moom fa mu nekk amul liberté, moom génn Sénégal.
Même bu génnee Sénégal, mais nit mën na génn Sénégal. Tey ñu jàpp la, mënul ne.
Léegi lii nii seet la wala xalaat la li ngay wax nii?
Waaw, man danga maa laaj.
Waaw.
Ma wax la lu ma gis.
Li nga gis. Léegi Cheikh Yérim Seck, Madiambal.
Ah, nañ moytu daal.
Waaw, Aïssatou Diop Fall, loo gis moom?
Kooku it na moytu.
Na moytu.
Na moytu, ñoom ñëpp nañ moytu, wàññi seen degré.
Kan ngay digal ne bu mu moytu? Koo xam ne ko moom jërul ma moytu, li mu nekk moom amul danger.
Waaw, ma laaj la benn question. Yow mi sax da ngaa war a moytu booy dox.
Waaw, man moom bu may dox, même ma solee daal sax du ma dox fu
Fii am na ku dul moytu ci àdduna. Ñëpp a war a moytu. Li ngay wax, li ngay def, parce que jamono bi moo doy waar.
D'accord, léegi élection maire yi dina am. Loo gis? Gis nga élection am wala da nga gis ne?
Ah, bu amee de ma xam ne.
Bu amee nga xam ne.
Par chance la.
Par chance la.
Bu amee mën na am nag, lu dul am amut ci àdduna. Mais daal.
Mais mën naa am day wees date bi nga ko bëgg daal.
Waaw, mën na retardé.
Mën na retard.
Waaw, mën na retardé moom.
Retard bi ba du mat 6 mois.
Non, mën na, ah, mais daal.
Ah, doy na waar de.
Yàlla daal.
Élection yi kon daal, maire yi ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Mais da nga wax tamit yeneen ponkal yu ñu jàpp yoo xam ne que waxoo journaliste la, waxoo dara, dafa am ay
Waaw, dina am ñoo xam ne dañ leen jàpp ci beneen mbir bu bokkut ak coowal góor jigéen.
Lu bokk nag ko coowal góor jigéen. Foofu sax da ngaa wax, da nga ne góor jigéen yi dafa am ñuy feebar ñu di leen libérer après.
Waaw, loolu am na.
Ah, ñooñu loolu bu duñ ko defee duñ def ay nag. Góor jigéen moom baaxul ci àll, baaxul ci kër.
nit bu Feebar tey lu mel ni Ndeya Beauté.
Waaw.
Mën na am ni chance ñu teel ko génne.
Ñu teel ko
Parce que man damay gis ne daal dina dem yoonu hôpital.
Dina dem yoon hôpital. Maa ngi dégg ñu naan kii mu def noonu daf ko indi li jafe-jafe.
Ah, man daal ragal naa ko daal, ragal naa ay mbiram. Ci wàllu santé bu baax sax.
Ah, da nga ragal mu dëdd wala?
Déet.
Ah waaw.
Yàlla moom dëddu.
Ah déet, loo ragal?
Man mii sax non, ragal naa ay mbiram daal laa mën a wax.
Non, ragal nga ay mbiram mu génn wala mu des fa?
Waxuma mu génn, waxuma mu des fi. Mais daal ragal naa ay mbiram fa laa mën a
Ragal nga ay góor, ok. Mais góor jigéen ñi moom bëgguñu ñu libéré leen.
Non, mais nit bu feebaree doo ko génne.
Ah, da nga yërëm góor jigéen ñi kon.
Non, man Yàlla bés buy àtte, ñëpp lay àtteendoo. Am na ñoo xam ne sax def nañ loo xam ne moo raw góor jigéen. Yàlla yërmandeem weesu na lool. Man de ñëpp laa yërëm.
D'accord, mais loi bi Sonko yóbbu Assemblée nationale góor jigéen bu ñu jàpp.
Ah, man de dëgg Yàlla. Man nag wax dëgg Yàlla, waxu Sonko waxuma ko ndax man lu waawam lu waawam la.
Waaw.
Moom moo xool lu ko neex.
Mais loolu lu baax ci société bi.
Waaw, dëgg la moom kay.
Parce que maanaam nit ki buy yar doomam, keneen yarul doomam, kii yàq mu yàq société bi.
Waaw, léegi dama lay laaj. Sonko am na yërmande, bu gisee koo xam ne feebar na tey, mënatul nekk kaso, mën na ko yërëm.
Noonu Sonko moom fi nekk nii tëjul tëjuwul.
Non, exemple bi nga wax Sonko laa wax.
Assemblée da tey.
Mais moom mën na oyofal mbir yi.
Mën na ko non, loi bu xasee jàll nii.
Yàlla de moom Ah, Yàlla yor yërmande.
lekk lekkoon démb yam de. Yàlla yërëm yërmande.
Lii xew suba Yàlla rek ko xam de.
Man góor jigéen yi nga yërëm nag moo ak sa baaxaay bi moo ma jaaxal quoi, bàyyi leen waay foofu ñooñu ñu yàq société bi, yor doon góor jigéen pare yor yi feebar di tasaare di kii.
Feebar de am na ñoo xam ne fii ñoo ngi yor feebar bi te kenn jàppu leen.
Waaw. Te kenn jàppu leen.
Mën na am ku nekk suturaam.
Waaw, dama ne laa xam tey par exemple nit ki ko yor ba pare fas yéene koo jox ñeneen. Ba pare di góor jigéen rek ëpp nit ki di ko defaat yooyu buñ ko tëjee bàyyi après.
Waaw, xam nga fan laay waxee. Xëy na ñoom jàpp nañ leen ñu fës. Mais mën na am ñoo xam ne yàgg nañ dem di faju ji, am ko.
Am ko.
Te kenn jàpp leen. Te ñu ngi koy def lu leen neex. Yàllaa moom suturaam moo tax mu sàq guddi. Man de Yàlla na leen Yàlla teg loxo, man de loolu laay ñaan man.
Waaw, ñaanal Yàlla soppi leen kon sax.
Waaye Yàlla bu leen teg loxo kay.
Ah, ok, waaw.
Seen lépp baax na.
Waaw, côté boobu moom, maanaam moom dër bi laa fay dund moom, ay góor jigéen moom dama fa dul maslaa kenn.
Yàlla na leen Yàlla Non, man maslaa ma, Yàlla na leen Yàlla yërëm.
Loo am am yërmande da ngay bëgg. Da nga wax tamit taw bu metti boo gis.
Ren moom.
Waaw.
Man damay ragal bés bu tawee sax.
Waaw.
Ak yàqu-yàqu yi.
Waaw.
Ñuy génn di kaas dana bëri.
Ñi génn di kaas. Boobaa kuy wax ak ñoom?
Ah.
Buy génn di kaas ko.
Kuy kaas kay da ngay kaas, Yàlla xam kii wax ak yow. Waaye xam naa ne taw ren bii moom.
Waaw.
Ku yëbb na nga préparé.
Ah, muy Dakar ak région yi yëpp.
Fu mu mënti doon. Taw bi.
Waaw.
Courant.
Waaw.
Robinet yi tëj.
Waaw.
Ñett yii bind ko.
Bind taw, courant, robinet yi tëj.
Courant yi coupé.
Waaw.
Robinet yi tëj. Ak taw bi.
Ak taw bi. Ay Ndeye Pouye Fall, nee nga tam dafa am ay député yu ni jàpp.
Waaw, gis am na député yoo xam ne dama leen ragalal daal. Buñ leen jàppul tamit.
Waaw.
Gisuma leen mbaaw.
Ah bon?
Waaw.
Député yi fu nu dëkk, ci région yi wala Dakar wala?
Mën nañ dëkk fu ne, loolu moom prédiction la.
Parce que léegi problème bi mooy député opposition ak pouvoir dafa neexatul a xàmmee.
Waaw. Waaye daal bu doon may surtout ñoom opposition bi.
Waaw.
Nañu wàññi seen température.
Opposition bi. Mooy ñan nga bëgg wax, ñoom Sonko wala?
Waxuma Sonko daal, bàyyi ma, waxuma
Wala ñoom Thierno Bocoum wala ñoom Thierno Alassane Sall wala ñan la?
Waaye yow léegi lu wax nga ne Sonko, yow li tax nga bëgg ma
Déedéet, man dama limal ñëpp de. Ah.
Ah.
Opposition bi, pouvoir bi dafa jaxasoo.
Ah.
Moo tax ma ne la ban opposition nga wax. Xam nga ñaari façon opposition dafa am.
Man daal.
Dafa am opposition buy dóor ci kaw opposition.
Waaw,
am pouvoir bu dendu déggoog opposition.
Ma laaj la. Kuy liggéey TFM, TFM da ngay liggéeyee, exemple.
Kuy liggéey TFM, waaw.
Ak loo mën a liggéey, TFM ngay liggéey.
Waaw.
Am na wala amul?
Am na, waaw.
Kon député yi daal nañ moytu seen bopp. Te wàcce seen température.
Badara Gadiaga bi ñëwaat TFM, loo ko gisal, jàmm wala?
Ah, mën na ñëw. Moom ay waxam moom.
Waaw, sawaroo ci.
Waxuma waxam. Moom na moytu, gisuma ko mbaaw.
Ne moytu, ah. Gisoo ko mbaaw, waaw.
Abdou Nguer.
Waaw.
Nañu wàccee seen température ak sa xarit bi.
Kan si?
Borom tëppi tëppi bi.
Ah, Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye nga ne mu wàññi.
Na wàññi température.
Ah bon? Cheikh Bara
Te gis nga ne fan yi sax wàññi na.
Wàññi na.
Ah.
Non, mi ngi wax message am de.
Baax na, Yàlla na Yàlla may gudd fan. Kii ni mu meloon.
Waaw.
Ak léegi nii wàññi na kat.
Cheikh Bara, yow jëw ci
Waaw, yow cëppi cëppi taxut a wax ba muy wax dëgg.
Waaw.
Toog fii ne la na moytu. Ñaata fan lañ ci teg? Ñu fekk ko assemblée.
Waaw.
Wax ma.
Mais diggante bi nga waxaat.
Wax, maa ngi waxaat. Na wàññi cëppi cëppi.
Na wàññi cëpp ji. Sinon lan moo ko ci mën a fekk nga gis?
Non, xam nga nit mën nga toj Sénégal tey.
Waaw.
Faral ku la neex. Mais nga xam nooy waxee. Xam loo war a wax, surtout lu am importance la. Man tey bu ma doon politique.
Waaw.
Du ma ne dinañ ma jàpp, mais du gaaw, parce que damay xam lu ma war a wax, yemale samay wax. Te pourtant xam naa ki ma àndal. Te mën naa ko jàppale ci suuf, moom am na xam-xam. Mën na ko jàppale ci baatin.
Mais nit ki buy wax loo xam ne que li muy wax kenn mënu ko weddi tamit, day noppi wala?
Fii amul kuñ dul weddi. Benn jour mën nga wax loo xam ne tey man mii di wax ak yéen.
Waaw.
Damay def nii rek di wax. Mais mën naa wax loo xam ne Yàlla du ko dogal. Parce que Yàlla rek moom wax loo xam ne du daanu. À tout moment ku ne mën nga daanu ci àdduna, am na wala amul?
Waaw, lu àdduna moom lu ne mën na am moom. Léeg-léeg chaque jour nga gis ku ñàkk lu mu amoon ak ku am lu mu amul woon.
Jeex na.
D'accord, mais Cheikh Bara Ndiaye daal nga ne mu moytu lu Waaw, sama
Moom sa xarit la moom. Doo ma yóbbu ba yeggali sa émission.
Non, lu ma dem bëgg xam lii mu wax nii, mu toog di ko seetaan jo xam.
Mën na maytu daal. Mën na maytu ci
Non, amoon leen loo xam boo ko waxee dina xam lii baatin la, lii nii nga ne ko lii.
Non, parce que nit di nga toll moment boo xam ne mën ngay def li ngay def sax baax. Mais dina am ñoo xam ne du leen neex. Te mën nañ la xeex.
Mais est-ce que xam nga ne alxuraan aay bu jóg li muy wax am na ku mu arrangé, am na ku mu arrangé wu. Même bu ñuy seetaan match nii, ñu ne ah, Sénégal dugal na, am na ku dëkk France ku mer. France dugal na, am na ku dëkk Sénégal ku mer. Information maanaam wax tamit noonu lay mel, day am ñu muy jëriñ, am ñu muy blessé.
Waaw, kon bisimilah.
Mais loo ko gisal lu mu war lu bokkut ak na moytu rek mu xam.
Na maytu daal, wàcce température am, fa laa mën a yem ak moom.
Mu wàññi température am.
Bu baax sax.
Mais yow moom Abdou Nguer na wàññi température am. Badara Gadiaga na wàññi température am. Yirim na ko wàññi, Madiambal na ko wàññi, Cheikh Bara na wàññi.
Aïssatou Diop Fall.
Aïssatou Diop Fall na wàññi.
Mais lu may gis rek laa wax, ku ne na wàññi daal. Nit mën nga def lu la neex, ñi ñi kii la te doo Na wàññi.
Président Diomaye moom, loo gis ci moom?
Man de kooko.
Waaw.
Ah, est-ce que du mayaat Sonko nguur gi?
May ko Sonko?
Mën naa am de.
Ah, da nga xalaat mu démissionné?
Non, bu démissionné wul tamit 2010, ah, Sonko daal.
Waaw.
Dina ñam nguur moom. Xaw ma ndax benn fan lay doon ak ñaari fan.
Dina ñam nguur. Ah, lu koy tax mu def benn ak ñaar?
Non. Yàlla yor àpp.
Ah, kon élection 2029 Sonko day bokk.
Te yow xam nga, mën nga ne yow. Yow yaa jiite dara.
Waaw.
Mais àpp bi ngay jógee foofu, yow xam nga ko.
Doo xam.
Yàlla rek ko xam.
D'accord, kon élection 2029 Sonko day bokk, incha Allah.
Ah, leen de xam naa. Bu toogee ci diggante bii gaw ma mu bokk de. Tee moo bàyyi ba 2029.
Ah, diggante mu bañ a bokk lu mën a.
Ah, man bu doon maay moom.
Waaw.
Man noonu laay def. Moo tax 2029 moom, Yàlla may na ko chance trop. Ah, Yàlla nag mooy mottali.
Ah.
Man damay wax rek sama gis-gis.
Ok.
Yàlla mën na xëy ne loolu du am. Ndax kii yegg 2029.
Waaw.
Yàlla rek ko xam.
Yàlla rek ko xam. Mais dafa am foo xam day jaxase xel, day buya faal. Numéro baa ngi noonu ci écran bi. Da nga ne Sonko buy toog 2029 gën ci moom, bu toogee ci diggante bi mën na bañ a baax. Kon day nuru lan moo war a am ci diggante bi?
Lu ne à tout moment lu ne mën a xew. Parce que lii di xew ci diggante bi, Yàlla rek moo ko xam. Mais daal bu doon maay moom.
Waaw.
Man noonu laay def.
Ah, toog président Assemblée nationale, jàpp njàmburam.
Ah, président assemblée mii mu continuer.
Waaw.
Ba 2029.
Waaw.
Ah.
Amu ci yaakaar?
Man.
Waaw.
Ah, xaw ma dara, Yàlla moo mën.
Waaw.
Mais lu ne mën na xew. Falaa mën a yem nag. Du ma ko Affaire Sonko bi.
Non, foofu nag da ngay wax mu leer. Waaw.
Falaa mën a yem. Lu ne mën na xaw diggante fii ak 2029. Lu ne nag xalaat ko. Yow lu la sa xel jox rek.
Waaw.
Xalaata.
Ne mën na nekk.
Lépp mën na ne. Mais pour mu dem ba 2029.
Waaw.
Ah.
Ah, da nga gis ne président bi day tas assemblée après quoi.
Ah, ba le 2029.
Waaw.
2029 sori na de.
Da nga wax tamit ne Coupe du monde bi coow lu bari nga gis.
La ilaha illallah.
Ah, coow lu bari loolu moom ba ca tubaab bi la yem wala ñun dañu jël suñu wàll?
Coow li kay.
Waaw.
Tubaab bi sax gisuma leen baax seen ñoom ñooñu de ñu xeex nii.
Waaw.
Bés bu ñu defee ba gañewuñu de, ñoom xaar leen li leen di dal.
Ñoom. Ah, bu leen Sénégal gagné.
Ñoom tey.
Waaw.
Sénégal gañe leen moo gën ci ñoom.
Mu gën ci ñoom.
Parce que àq baaxul.
Àq baaxul.
Te àq bi leen nar a dal. Lu ne mën nga leen xaar.
Yéen tubaab ngay waxal, waa Europe?
Ñëpp, képp ñun daal Sénégal rek moo ci mucc. Mais ñoom ñëpp.
Ah, li nga wax neex na nag moom. Maa bëgguñu keneen am fitna, mais comme jàmm joo xam ñoo ci ëppale moom baax na.
Waaw.
Waaw.
Lii seen arrangement dëgg, parce que match France bi.
Waaw.
Complot yu bëri moo ci am.
France Sénégal. Ah bon?
Te ba pare tamit xam nga Sénégal bëggul maye dara.
Waaw.
France bëggul maye dara. Lu ne mën na cee xew.
D'accord, mais loo gis score bi?
Ah, du ma wax score, waaye xam naa ne daal mën na neex daal.
Non, mën na neex. Ah.
Mën na neex.
Wax bi rek.
Yàlla nag moo yor lépp.
Ah, kon ñu daal sa xel ah.
Non, waxuma nga dara sa xel.
Ah, déet.
Mais Yàlla mën na def mu neex ci ñun.
Mën na def ñu neex ci ñun.
Waaw, mais ci kaw ñu sàq sarax.
Waaw, sarax bi bari.
Képp kuy sénégalais.
Xaar ma joxe numéro bi.
Kon mën naa gis mburu.
Dégg ngeen, mburu yaa ngi nii.
Sama sarax yi.
Xool leen saraxam yi, mi ngi nii. Mburu yaa ngi nii, ndox yaa ngi nii, orange yaa ngi nii, pomme yaa ngi nii, fii moom njaay ak banana, ah, njaayeen bu fi ñëw.
Yóbbu.
Ah.
Képp koo xam ne daal sénégalais nga.
Waaw.
Mburu yi na jolle.
Mburu yi na jolle.
Ndox bu sedd bi na jolle.
Ndox bu sedd bi na.
Gerte xott bi na jolli.
Gerte xott bi na Daal cerax yi na Waaw.
Daal cerax yi na dolli. Dugub beeg mboq bi. Ba pare nag, ñi bokk ci ñi jiite ñoom, comme ni ñi yor fédération bi.
Waaw.
Ñu yéeneente jàmm.
Kii Fall, nu mu tuddati? Ablaye Fall. Ablaye Fall wuyul, nee na yéen ñi nekk ngeen yéeneente jàmm.
Xam nga waxoon naa la ko fii ne la coow gis naa ko fa.
Waaw.
Am na wala amut?
Coowul Pape Thiaw.
Waaw.
Waaw.
Am na wala amul?
Am na, waaw.
Kon ñoom ci seen bopp, ñu jéem a ñu yéenante jàmm.
Ñu yéeneente jàmm.
Mais boo nee man bëgg naa lii, làqatu def leneen, bëgguma loolu.
Léegi Ablaye Fall, bu la bëggoon nga defal ko, yoral ko, xooloo équipe bi mat.
Déet, yoruma équipe. Équipe bi Yàlla lañ koy Ndax Yàlla rek.
Yàlla lañ ko. Non, mais xool li war a xew ak li war a moytu quoi.
Ba tey bañuma loolu. Mais Yàlla lañ koy dénk, Yàlla jàppale leen si kaw ñu gëm Yàlla. Ñun waxuma gëmuñu Yàlla nag. Mais ñu wóolu ko.
D'accord, mais gëm nga ne Coupe du monde mën na ñëw Sénégal?
Par chance.
Par chance. Ah, mën na nekk.
Yàlla mën na ko, par chance laa la wax de.
Par chance.
Waaw.
Par chance mooy xanaa kon mën nañ dem ba final wala?
Ah.
Wala.
Xam naa daal buñ jàlloon huitième de finale, dinañ dem quart de finale.
Li mu wax ne lépp si buñ jàlloon huitième de finale, dinañ dem quart de finale.
Waaw, bu dee jàll nañ ko.
Waaw.
Waaw.
Loolu moom force la moom, boo xasee jàll huitième de finale moom da nga dem quart de finale.
Non, mën naa wax loolu.
Ah, ok.
Mais xam naa ne daal gars yi li ñuy préparé.
Waaw.
Ah, Yàlla na mën nañu dimbal te saa yu ma xëyee danaa ñaan Yàlla. Yàlla def ci réew mi jàmm.
Def ci.
Yàlla def suñu lii mu ñu jël ko te ba pare jël dara te jigu la amul sens.
Amul sens comme.
Mu ngi mel ni nga ne damay tukki bitim réew nga yàqamti. Mën nga dem ba pare ñu ne kii dee na.
Dee na ndax li nga wax loolu.
Yàlla nañu jig.
Yàlla na jig.
Bu dee daal dañ ko nar a jël.
Waaw.
Yàlla nañu jig.
Yàlla na jig.
Bu ñu leeree ne buñ ko jëlee bu ñu jig, Yàlla bu mu yegg.
Mais kon yow bu ma la déggee kum neex nga dalal sa xel ne même Sénégal waxagul jël coupe, waxagul dara, mais match de poule moom da koy génn ci diggante.
France.
Waaw.
Xaw ma.
Maanaam match de poule mooy ñun, France, Irak, parce que dama bëgg émission bi mi ngi daw heure bu leen neex. Mais émission bi bii ñu koy kii coupe du monde bi.
Xam nga man sénégalais laa.
Sénégalais nga.
Man laa wax sénégalais laa.
Waaw.
Tey bu ma sañoon ñu jël coupe du monde.
Waaw.
Mais man tey bu ma taxawee lu ma ci góobee gar ko dama naan dañuy sori.
Dañuy sori.
Waaw, parce que lu ma ci góobee gar ko.
Ah, loolu wax nga ko moom, dañuy sori.
Dañuy sori parce que man loolu lu ma ci góobee gar ko.
Jeex na Ndeye Bouya Fall kon dañuy sori.
Parce que man sénégalais laa, jàmm laay
Kii toj kan la? Parce que dafa am wax boo waxoon ci émission bële jàll. Kero laa xalaataat ma ne man Ndeye Bouya dane woon dafa am kuy fël.
Waaw.
Bi mu ne am na kuy fël. Kuy fël mu jaaxal ma, ma xool, mais dañoo jékki-jékki rek gis Baara Ndiaye fël. Ci melokaan boo xam ne que.
Ak Pape Gueye xaw ma.
Pape Gueye sax dugaloon bi ñuy wax loolu kii na, mais Baara Ndiaye fa mu fële maanaam janvier ba mutul 10 000 tëna ko. Diggante bi macha Allah, Yàlla bu ko cat dugg, mu dem fi Bayern na jël championnat Bayern na ñëw fi coupe du monde, te match bi ñu ko jox numéro sax amical bi contre États-Unis 26 ak 27, maanaam day mel ne numéro bu nu waroon a wàññi la moom ak Ilay Camara ci gàttal. Mu dugg wane boppam, jaxase Pape Thiaw ak Sénégal yi ba bokk ci liste bi force ni mu fubale nag ni bu ko tàkkee nii ku ko teg ci banc Sénégalais yi wax ak yow.
Léegi Pape Gueye na.
Pape Gueye, Pape Gueye Gueye.
Waaw.
Waaw, loo gis day defal.
Ah, kooku moom man moom laa teg sama premier favori man. Waaw.
Ah, day dox.
Xaatal keneen.
Ibrahima Mbaye loo gis?
Waaw.
Moom it day dox.
Gis naa ko, waaw.
Nicolas Jackson loo gis?
Waaw, kooku tamit waaw.
Sadio Mané loo gis?
Waaw, moom nag man bu ma sañoon mu may xale yi nag sens.
Moom may.
Ay tamit boo noosee tamit Sénégal yëpp di la tudd tamit mayal xale yi ndaw yi ñëw na.
Mais Sadio Mané problème bi mooy xale yu ndaw yi maanaam au lieu que ñu def lépp li muy def loolu ñoom tam xale yu ndaw yi ko defagul. Loolu.
Waaw, mais mën nañ ko def nag. Surprise mën na am nag.
Surprise mën na am.
Waaw. Non, na may xale yi nag.
Ah, kon coupe bi ñi Sadio Mané bi ñu jox 10 bi yaakaar ko yow.
Ah, waxuma yaakaaruma ko.
Waaw.
Mais surprise mën na am.
Surprise mën na am.
Waaw.
Bu demee nan?
Ah, boo xam ne mën nañ yegg fa sore. Comme 2002 nu mu meloon.
Waaw.
Ah, Yàlla mën na ko def de.
Ne 2002 ba léegi sori gi desoon na de.
Ah, bii nag moom. Ah, Yàlla mën nañu soreel.
Mën nañ ko gën a kii.
Am naa ci yaakaar te nañ ci def sarax nag. Borom kurus yi ñaan ci jàmm.
Léegi Sénégal ak Norvège loo gis, dañ koy gagné wala deuxième match?
Oh ah, yow na yaa may dugal.
Non, damay laaj rek pour nga xool.
Man de damay ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko gañ.
Yàlla.
Man du loolu nga ma laaj.
Waaw.
Yàlla nañ leen Yàlla nañ ko gañ.
Mais comme nii nga gisee nii dinañ sori xam man xel.
Waaw, Xam nga danga ma laaj.
Waaw.
Man sama bëgg-bëgg laay ñaan. Yàlla nañ leen gañe.
Ñu nag suñu mbokk jullit yi nag loo gis Sénégal Irak?
Buñ leen narul gañe daal.
Waaw.
Yàlla nañ niil. Buñ leen narul gañe.
Waaw.
Même Norvège buñ leen narul gañe Yàlla nañ niil.
Bilaay ndey nag saw fit daan na ëpp li gën a jël engagement calcul bi xanaa ñi lay conseil tamit bu ñu yàq suñu émission.
Non, non, doo ma dugal de.
nan bàyyi Waaw, nan la bàyyi nga wax nekk à l'aise li ngay wax nga ñeme koo dem ci ah.
Man kenn conseil ma de. Man samay mbir laa dem. Dama ne daal ñun Yàlla nañ gañe ñett yëpp.
D'accord, te ak lu mën di xew bu ni bëgg nañ Maroc moom nanu njëkk a ñibbi.
Waaw, ma xam lu may ragal.
Waaw.
Yàlla nag mooy dogal.
Waaw.
Yàlla buñ dajeeg Maroc.
Fee moom bu ñu fa dajee dëkku jàmbur la faale wuñ ko. Bu dajee non non non.
Parce que bu neex ngay am. Yàlla mën na ko def nag. Man du ma Yàlla, du ma yonent.
Waaw.
Mais Yàlla nañ dajeeg Maroc.
Boobaa duñ koy dóor wala.
Yàlla nañ dajeeg ñoom waaye dina neex. Non, Yàlla nañ dajeeg ñoom. Te Yàlla na doon ah Yàlla mën na ko de. Loo xalaatul mën na am nag.
Mën na am.
Yàlla nañ dajeeg ñoom. Mu nekk match bu neex.
Maroc. Ah bon.
Yàlla mooy dogal.
Yàlla, waaw, Yàlla.
Waxuma nag day am. Mais Yàlla mën na ko. Te Yàlla na ko Yàlla def.
Ñu nag Maroc moom dara du ko dàq ma ñu wulli leen wulli ba yar leen ah.
Eh, boobu moom jar na 1 milliard.
Jar 1 milliard. 1 milliard d'euros sax.
Boobu Yàlla daf ñuy fayul.
Ah.
Lan?
Waaw, boobu de moom mooy Yàlla na am.
Boobu moom yàlla na am.
Waaw, parce que Égypte lañ doon yar, léegi ñu ngi yar Maroc. Dégg numéro bi, numéro Ndeye Bouya Fall: 77 618 92 95, 77 618 92 95. Beneen bi 77 162 72 38, 77 162 72 38. Ndeye Bouya Fall nekk ci Wakam, di seetkat bi nga xam ne que prix bi gën a tuuti ci seet 40 000, mooy 8000 la tàmbalee.
Waxal li tax.
Waaw, li tax nag mooy nee na seetam day xool coono yi nga war a daj yépp, mu dindi la ko, mu jeex, nga def say sarax, dem sa yoon, taaye sonn.
Waaw kay, bañ a wër di ñaan.
Ba bañ a wër di ñaan. Te nee na seet bi am na ñoo xam dem nañ ba 200 000 ak yooyu, te ñooñu ci seen coobare bopp la ñuy fayee loolu. Ndax ñoom ñoo bëgg, ndax seetam moom mën na laa wax li passé, li nga toll, li ñëw ci kattanu Yàlla. Waaw, kon Ndeye Bouya Fall, man nag li may assuré mooy depuis ma jël ko émission jot, kuy bég ci moom rek laa gis, gisaguma kenn ku mas a mer ci moom. Te Yàlla bu mu am, te man loolu ndam boobu laa bëgg muy continuer. Te Nogoy Diop ci Allemagne Bremen tax ma xam ko, allemand la ba nga xam ne que dafa ñàng, amul kersa ci wax dëgg nit. Ku mu apprécier rek apprécier na. Kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, Ndeye Bouya Fall. Ñu jàpp ne mais demi-finale moom dinañ fa dem kon, incha Allah.
Ah, man de loolu laay ñaan. Te lépp lu ma mën.
Non, moom bu xasee bay ñaan moom jël ko bi laay ñaan, waaw.
Ñaata match moo ñu dese pour ñu dem demi-finale?
Ñun daal xam naa ne Coupe du monde bi gën ngaa bari neuf victoire kooku am jël coupe bi.
Non.
Waaw.
Man de maa ngi Waaw.
Non, buñ xasee génn. Match de poule. Huitième de finale, seizième de finale, huitième de finale, quart de finale, demi-finale, finale. Mais problème bi, Coupe du monde dafa am ñu ko gën a soxla nag. Ñooñu ay milliards lañ ci investir.
Man de maa ngi ñaan Yàlla ñu dem demi-finale ba romb ko sax. Maa ngi koy ñaan Yàlla de.
Waaw.
Waaw.
D'accord, léegi lan nga gis Edouard Mendy, gardien bi day dox góol bi?
Man damay ragal moo am problème mu tànk, moo tax may xalaat ne moom na bu dee dégg na ma. Na def sarax.
Mendy mu def sarax, saraxu daal.
Waaw.
D'accord, ay daal yéen lay saraxe crampe.
Cerax rek baax na.
Edouard Mendy.
Mais nga foog ne ñun mënuñu am keneen ku dul moom.
Waaw, am nan keneen de, am nan Mory Diaw mi ngi doon góor ak góolu kero, mais boobu asaka génnoon na de, mooy contre États-Unis bi. Waaw, mooy deuxième bi xam
Ak kan?
Yolaan kam, ah, Yafaan ñetteel bi la, xam nga ay moom.
Kooku baax na Kooku na baax na, ñetteel boobu.
aawo ñaareel, ñetteel daanaka. Ah bon?
Bu ñëwoon toj Sénégal.
Ah bon? Ba Pape Thiaw du la dégg.
Ah, damay wax rek di ma gis. Man moom sentir naa ko.
Sentir nga ko.
Waxuma nag kee baaxul.
Waaw.
Mais daal muñ leen mënoon di remplacer daal.
Mais suñu défense bi, man dama ci xaw a tiit. Loo gis défense bi?
Défense bi
ñoom Ñaxate, ñoom Koulibaly, ñoom Mamadou Sarr ak kanati Ñaxate, Koulibaly, Mamadou Sarr, Moustapha, El Hadji Malick Diouf, Ismaïla Jacobs.
Te moom mënu ko changer.
Non, fi mu nekk nii liste bee moom, ah, léegi moom mooy li nga añu démb.
Pourtant Crépin baax na de.
Crépin baax na de, waaw.
Ak kan?
Mais Coupe du monde, maanaam ñooñu ñoo fa nekk, ay milieu bi, ay ñoom Idrissa Gana Gueye.
Gana Gueye baax na.
Lamine Camara takk na jabar temps yee, baax na Lamine Camara.
Waaw.
Am na Baara Ndiaye, Baara Ndiaye boobu tamit.
Waaw, kooku baax na.
Baara Ndiaye baax na. Nicolas Jackson nag loo gis?
Waaw, kooku baax na.
Baax na. Bamba Dieng.
Waaye yow xanaa xamoo Yàlla mën na ñëw dimbali. Nañ ko wóolu rek.
Ñu jël coupe bi.
Non, mais buñ ko jëlul tamit.
Waaw.
Ah, dinañ ñu tudd nag. Te dañ ñu dégg de. Te maa ngi ñaan Yàlla ñu jël ko nag.
Ñu jël ko.
Loolu laay ñaan Yàlla de.
Kon Ablaye Fall mu woo la ñu xool ngeen
Déet, waxuma ko mu woo ma de. Bu ma woowul sax damay def sarax, ndax lii nga gis nii.
Waaw.
Maa ko jënd sama xaalis.
Di ko def.
Bu ma woowul sax dinaa def sarax.
Di nga def
ndax jàmm waa Sénégal. Man Sénégal laa dëkk.
Jaral na la lu ne.
Jaral na ma lu ne.
Ah, Ndeye Bouya Fall, kon daal dégg nga bi waxoon nga ko, tribune supporter buy daanu, bu explosé.
Loolu nag man loolu moo ma jaaxal, tribune bii daanu boobu.
Waaw.
Mën lu ne mën na doon daal. Mais daal gis naa luy màbbee ci kaw di daanu. Lu ne la mën a doon nag. Yàlla nañu Yàlla muccal.
Amin. Tey moom ba léegi xewal daanaka waxagoo yu neex lu dul Sénégal mën na sori. Da nga waxaat tamit ci suuf.
Foo dugal ngay wax.
Da nga waxaat tamit ci suuf nga ne dafa am feebar buy feeñ. Bu mel ne comme genre ay Ebola, ay corona.
Waaw, feebar moom dina am fii, virus moom.
Ah.
Waaw, même joueur yooyu.
Waaw.
Ñi nekk, waxuma la ñun de.
Waaw.
Dana am ñoo xam ne boo moytu dañ leen di quarantaine.
Quarantaine.
Waaw, ñoo xam ne dañ leen di ber ndax feebar. Mais man li ma jaaxal, dama gis tamit joueur boo xam ne bu dul fii di foofu.
Waaw.
Dana jouer ba bu xamul tamit.
Waaw.
Danañ ko fekk si digg terrain bi jësi ko.
Jësi ko.
Waaw, ñi te ñiy gaañu dana bëri.
Kooku du Sénégal wala?
Ah, Yàlla moo Yàlla bu mu doon Sénégal.
Parce que am na joueur boo xam ne que daan woon na ci Euro bale bii daan woon Ah waaw, defaat na ko fan yii de.
Day amaat. Waaw, parce que man maa ngi naan sax est-ce que foofu tamit du am tamit joueur ba fay génn àdduna, à tout moment mën na ne.
Fan ci yeneen dëkk yi?
Waaw.
Ah, ci biir terrain bi.
Même bu ne ah.
Mais Sénégal da nga waxoon am na joueur buy dëdd.
Waaw, weesoogul de.
Ah.
Ah.
Dafa bokkaat ci liste bi kooku wala?
Ah.
Dem na.
Daal dana am.
Mais kooku dem na ni wala?
Man daal dana am, lu ma gis laay wax, doo ma dugal de.
Ci at.
Dina am de bu soobee Yàlla, Yàlla moo bind. Mooy jël. Mais daal xam naa daal ñi blessé dana bëri.
Ok, ñi blessé lay bëri.
Non, coupe du monde bu doy waar.
Wax nga coowal blanchiment de l'argent. Day am.
Ah, dana am ñu ñuy jàpp ñoo xam ne moom.
Coow boobu. Wax nga tamit mbër bu mag bu ñu jàpp. Kaso la.
Waaw, ah, bu ñu la jàppee fu ñu la yóbbu ci nekk. Yow nag, yow yaa ngi may waaj a dofloo. Bu ñu jàpp kay nungu sin nga ñëw. Waaye yow c'est yow li.
Non, xam nga léeg-léeg nit mën nañ koo jàpp, kidnappé ko, xaw ko tegi jafe-jafe.
Kidnappé.
Waaw.
Yeggali.
Wala mbër bu mag.
Kooku da la koy génne, lu leer lay doon. Yeggali.
Mbër mag lu mu def?
Ah, yow daal yeggali, wax naa loolu daal.
Wax nga loolu.
Waaw, bàyyil noonu.
Nga bàyyi noonu.
Fii dóor da ngay dugalaate nag.
Ah waaw, baax na. En tout cas daal Ndeye Bouya Fall li mu wax nga ne Sonko dafa am ñu ko bëgg a génn assemblée.
Waaw, loolu moom xeex bi gis naa ko.
Gis nga ko.
Mais xam nga lu ma jaaxal? Gouvernement bu bees bi.
Waaw.
Dina am ñu ci jógee dem topp Sonko.
Ah, ci biir gouvernement bi.
Waaye dina am ñu jógee Sonko it dem, day mel ni monnaie d'échange.
Ah, ñu jógee ci Sonko dem. Waaw, mais loolu am na lu ci am ba pare de. Am na ñu jógee ci Sonko dem.
Ah, yëguma ko man, xam man yëguma lu.
Non, comme par exemple ay ñoom alliés yi, ay ñoom kii Moussa Balla Fofana, ay nangam.
Am na ñoo xam ne dañuy démissionné.
Waaw.
Dem en def seen opposition.
Def seen.
Am ñuy jóge fee di ñëw fa.
D'accord, mooy ñu bëgg poste yeeg yooyu quoi.
Waaw, ah waaw.
D'accord, léegi série yi, jigéen ñi si ay série.
Dina am ñu ci jàpp de.
Ñun ci jàpp.
Ñu bëri sax.
Ñu bëri lu ñu def.
Damay ragal am na ñoo xam ne sax seen série yi dañ koy arrêté.
Seen série ah du àgg.
Gëwuma ko de.
D'accord, coupe du monde bi gisoo sëriñ su bari yu suy dem VAR wala?
Torop. Waaye nag VAR moom Yàlla lay neex.
Waaw.
Mais munoo nekk Sénégal. Di yéene Sénégal lu bon.
Waaw.
Comme nga génn gis France mooy gagné.
Waaw.
Man du ma génn pour ndam. Damay jéem a ñëw, jéem a wut sarax. Yàlla nag mooy nangu sarax. Ma ne Yàlla bu gënee ci ñun. Waaye Yàlla nañ ko gañe.
Yàlla na gañe.
Waaye bu gënu ci ñun, Yàlla moom yegg si. Te man nag damay ñaan Yàlla, Yàlla na gën ci ñun te Yàlla na ñëw, ndax man sénégalais laa.
D'accord, xam nga yow émission bi ñu defoon boobu dafa mel ni da nga amoon fit lool.
Fit moom kenn amu ko. Yàlla rek.
Wax yu bari nit ñi ñëw di gis ne lii waxoon na ko, mi ngi am nii ak nii, mais bii tey da ngaa mel.
Non, mais damay wax li fu mu mën a
Léegi moo tax ma bëggoon saa ma laaj la. Am yoo xam yaa jël engagement ne lii nii lay demee, lii nii lay demee, bu ko defee ñu yónni yàgg xool.
Ma ñëw rek wax nii rek. Lu ma gis laa mën a wax de.
Loo gis nga mën a wax.
Damay dem ma wax loo xam ne gisuma ko. Même yow bu ma lay seetaan, soo ñëwoon ne ma waaw sama goro lii, sama goro la, du ma xool li may wax. Li ma gis laay wax. Mais boo demaatee da ngay ñëw ne ma li nga waxoon moo am.
Coupe du monde bi Mexique ko organisé ak Canada ak Amérique. Te temps yee Iran ak Amérique neexul woon. Te Iran war a dem foofu, ay supporters am war fa nekk, te bu ñoom ñaar yëpp bu ñuy def li leen war mën na daje ci football foofu. Ba jàmm nga fa gis Iran, match Iran yeeg yooyu?
Pour ñu nekk lan?
Jàmm nga ci gis daal.
Maanaam réew sañoon du ñu dem de.
yi Iran ah.
Man de bu ma sañoon du ñu dem. Président Amérique bi bandi na bandi ko xam Ma yow na ma dégg.
Mi ngi lay dégg de, mi ngi lay
Kooku dafa yor tuuti caay-caay. Kooku ay mbiram du yem. Xam nga xeexu njaago.
Waaw.
Ay mbiram du yem. Kooku baaxul. Lu la neex waxal na may.
Mais moom loo gis moom day gudd fan wala comme day Waaw.
Kooku moom gisuma ko mbaax. Du ne kooku.
Waaw.
Gisuma ko mbaax.
Du gudd fan.
Nga xaw ma ndax na gudd fanam déet, waaye gisuma ko mbaax. Kooku moom.
Waaw.
Mu ne bu ma sañoon sax fa mu nekk ñu jëlee ko fa.
Fa mu nekk ñu jëlee ko fa.
Waaw, kooku moom gisuma ko mbaax, kooku ay rek la bëgg.
Kooku bëggul jàmm.
Trop trop bu ngay jëw.
Bëggul daray jàmm. Am Sonko wax na ko fii. Mucc kay bàyyi ba topp ci Sonko mooy sama sëriñ. Lu wax rek ma wax.
Barke Rasul ndey bu yàgg Sonko.
Ay
Léegi li ma gis ëllëgu Gambie, Adama Barrow wala Gambie, gisoo ku fay toogaat wala Adama Barrow day toogaat? Waaw, Gambie.
Ah, gaw ma mu toogaat fa ñaari yoon.
Ñaari yoon.
Gaw ma ko toogaat toogaat.
Non, moom kay ñaareelu yoon la nekk, mais dégg naa day bëggaat.
Ah.
Gambie da nga gis mu am beneen njiitu réew wala?
Mën na nekk. Mën na nekk de, mais kon boobaa dana yëngu de.
Ah, bu bëggee toogaat.
Yii, bu keneen bëggee toogaat nii, wala moom mu nar a toogaat. Ñaar yooyu yëpp day yëngu.
Ah, kon man maay war a gën.
Man bu doon maay moom mu dem rek bale.
Mu dem rek. Ah, man maa ngi bëggoon seeti Matar Diallo Gambie.
Yow ku la neex seeti, foo dëkk bu ne di fa seeti nit.
Ah, kon ma dem ci jàmm.
Demal, demal.
Ah, man moo may kii wax ma sarax yi defal lii lu baax si man. Di ma wax Ndeye Bouya Fall, man daal doy na ma, parce que man xam nga lan laa jiital, jiitalu ma nit yi kontaan de, nit yi bañ a mer laa jiital. Te gis naa ne bi ma ko invité ba léegi kuy sant ko gërëm rek laay gis. Bu amee kuy wax lu muy kaas, ay lii seer na lay wax.
Wala dafa doyut doyut.
te àddina moom Waaw, ak doylul temps bi.
Doyulul temps.
Waaw, mu wax ba pare doylul boobu day am quoi. Façon boobu. Léegi sarax yi nag, wala ku la war a nga wax ko sarax yi boobu càngat doo ko joxe yooyu?
Non, sarax moo gën a gaaw.
Sarax moo gën a gaaw.
Foofu du moromu sangat sax.
Yow daal nit kuy dugg ci dara wala ak lum rëy rëy mu wax la avant mu dugg nga xool ko avant.
Waaw, parce que am na waajoo xam ne dem na ci 10 sëriñ pour dugg ci mbirum këyit. Ñu wax ko boo ci duggee dina baax.
Dina baax.
Man ma mujjee ko ne ko man de gisuma ci mbaax.
Gisoo ci mbaax.
Mu ne ma su ma teeloon xam yow laay woon ndax dañ ma wax mu am. Ak yeneen même terrain sax.
Terrain.
Billaahi, ku ma ci wax ne la bul dugg.
Bul dugg.
Boo ci duggee doo gis waaj. Bu dee kayitu tukki. Lu ma la ci wax bindal. Yàlla nag mooy dogal, mënuma dara.
Man tey nag bëgg naa lu rëy loo ma dóoral ci émission bi. Loo xam ne que fin bi moom dañuy jàpp ne parce que dafa am yu bari yoo xam da nga ko wax. Mais da ngay Ah non, fi may waxee mooy tey da ngaa am ay calcul yoo ñëwee maanaam.
Ngay wër de. Non, du calcul.
Waaw.
Nit lu mu mën a wax rek lay wax.
Day wax.
Am na fooy taxawee da ngay mel ni yow yàlla nga. Te man du ma yàlla. Jaam rek laa.
Mais am na ay seetkat yoo xam ne que bi seen date bi date bi jeexagul woon dañ doon wax lu leer naññ, nga gis ni lii lañ wax muy am, mais après bin primé nag xëy na demeetul.
Waaw, loolu yàlla la de. Parce que mu ngi mel ni rek. Ana Abdoulaye Wade demut.
Waaw.
Ana Macky Sall demut. Ku nekk appam la rek nga biriyee.
Nga biriyee.
Mais am na beneen app buy ñëw. Keneen ay xew.
Keneen.
Parce que ku nekk day mos jox moromam.
Jox moromam. Ah, baax na, Ndeye Bouya Fall.
Li nga bëgg a dégg doo ko dégg.
Am na waykat bu mag boo wax tamit na moytu de waykat.
Parce que man dama gis woykat yu
Jigéen la wala góor?
Am na jigéen, am na ñoo xam ne woy nañ ba màgget ñu génn àdduna, ay góor sax ak ay jigéen.
Ah, dañuy génn.
Waaw, am na ñoo xam ne moom mënta ñàkk.
Waaw, noonu lu bees la wala laa bëgg wax?
Non, mënta ñàkk, loolu kay lu bees la, mënta ñàkk, kuy génn àdduna moom mënta ñàkk. Na am ci côté ñu góor ñi, mën na am ko côté ñu jigéen ñi, mais mënta ñàkk.
D'accord, Mame Ndiaye Savon moom yoon bi doo wax dara ci moom.
Eh, du ma wax.
Doo wax.
Yow léegi kooku lu ma ko war a Ku baax la.
Da la takkale pot wala?
Nu may takkalee pot te génn Sénégal yëpp waxal ma li ma waxal.
Waa, gis naa mu waxal la lu rafet ke moo tax ma.
Man de jàmm laa koy yéene.
Jàmm nga ko yéene.
Te bu ma gisee lu bon naroon ñëw sax dama koy jéem a ñaan yàlla ñu fànn ko. Sa waa ji.
Waaw.
Lu baax lu ne yaa ngi koy wan.
Kan si?
Sénégal yëpp xam nañ ne moom rek nga bëgg.
Kan si?
Kii.
Sayer Fall, waaw, sama xarit la.
Léegi nag tey ku la waxoon waxal ci moom dara, boo ko gisee boo ko mënoon fànk sax danga koy fànk.
Waaw.
Est-ce que nga génn wax ko?
Déedéet, du ma gën a wax.
Ah, nga bëgg ma wax ma wax loolu man.
Ok, waaw.
Jàmm daal, yàlla na ko yàlla may jàmm. Yàlla na ko jàmm sonal.
Yàlla na ko jàmm sonal.
Ak sama benn hôtesse de l'air, Amina Cissé.
Amina Cissé, hôtesse de l'air.
Kooku lu ne la may jox.
Ah, xéwal gu bari. Ay euro wala?
Waaw, sama waay la.
Amina Cissé fu mu nekk, France wala Sénégal?
Eh, hôtesse de l'air la. Mi ngi côté Ñamme.
Ñamme.
Sànq rek moo may wax ci affaire émission yi, mooy sama conseil.
Mooy sa Amina Cissé, yaa yàq suñu émission kon yaa tax waxul. Amina Cissé mi yàq suñu émission, du bàyyi ñu nga wax li nga doon wax.
Amina dafa baax. Kooku lu ne la may defal.
Léegi Amina lu war a génn ci semaine bi? Amina Cissé lu mu war a génn ci semaine bi di ñëw?
Nu mu war a gént?
Waaw.
Gént comme na.
Non, comme léegi ñeme tax moom tax na ba waxoo li nga bëgg a wax, léegi ñu wax ci moom kon.
Est-ce que xam nga moom boo doon li mu wax moom.
Waaw.
Daf ma waxoon ne ma boo yeggee.
Waaw.
Waxal ma ne ko.
Waaw.
Ragal naa France.
Ragal naa France. Ah, moom de loolu la wax France.
Mu ne ma température bi boo moytuwul.
Waaw.
Dana yegg tiro bi, moom moo wax loolu.
Amina day gis wala?
Waaw.
Nee na boo moytul dana yegg tiro bii de.
Da nga ko formé waale wala?
Moom moo ko wax. Moom xam nga day gént.
Amina, Amina.
Amina Cissé. dinaa la wax Révélation yi ma wax.
Amina gént bëccëg. Waaw, xaaral mu wax pare.
Moom nee na.
Waaw.
Tiro bi mun naa.
Amina Cissé, kay ma jàngal àdduna tuuti. Amina Cissé, sa xam-xam bii gént bëccëg la. Match yi kenn mënu koo tiiroo bii.
Déglu moo xam.
France, Sénégal ak France.
Nee na ma waat tamit.
Waaw.
Yàlla mën na, moom mooy wax rek.
Non, bàyyi ba àggale, xam nga lii lan la demee ah.
Ah, tiro bi mënu na.
Mënul am de. Mënu ko.
Moo ko wax de.
Xam nga fan la mën a am? Ñun ñuy def, ñun def li nu war, France yi def li nu war ban dajewaat. Te buñ xasee dajewaat final rek lan mën a daje.
Loolu wax.
Boobaa nag xaw ma nag dafa am baatin xaw ma.
Ah.
Waaw, bu dee mën nañ dem ba final nag ñu dóor ñu tiro bi ñu gagné leen. Baax na, mais Amina Cissé bu mu yàq suñu émission. Ah waay waay waay, boo xaw ma hôtesse de l'air. Émission ñame.
bàyyi
Non, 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 bu lay conseil nii tamit da nga doon def muy gën a kii.
Mais Man ko day wax xalaatam, man tamit li ma gis laay wax. Loo mu bëgg a wax loolu.
Loo ko gisal moom?
Kan moom?
Waaw.
Yii kooku mu jëkkër day ñëw léegi.
Jëkkër day ñëw léegi.
Waaw.
Jëkkër tubaab lay am wala ab métis wala sénégalais? Jëkkër bi mu am du doon workat wala?
Yow de ma laaj rek, comme moom nee nga ma sa ko ci émission bi. Yab nga ko yab boo xam ne dina la woo.
Amina Cissé, Amina Cissé kay fi nekk dama ko mere parce que tey man li mu bëggoon ñu bëgg nga wax ko tàng da ngaa nekk di calculer.
Yow lan nga bëgg ma wax foofu ne nii?
Non, damaa bëggoon nga wax loolu xam ne lii bu ñu waxee àddina bi yëpp danaan rëy na ñu toog di xool gis ko.
Da nga xeeb li ma wax.
Ci lii ñëw, non, non, comme loo xam ne que du bokk ak ñaan nga ne yàlla nan am naam wala nangam, da nga koy jël engagement ne lii nii fii ak nangam ak nangam ñu gis ko ñu teg ci bët. Benn rek nga ñamal ma ko.
Comme lan?
Comme lan? Léegi par exemple Sénégal, kan moo ëppale lu mu dugal bii ci équipe bi?
Yow nag gis nga ñii sax ñu ngi lay wax yi waxuma.
Waxu.
Maa ngi ñaan yàlla Sénégal après, maa ngi koy ñaan yàlla, yàlla nag moom.
Déedéet, maanaam tey dama bëgg leen loo xam bu ñu waxee dañ naan lii Ndeye Bouya wax na ko.
Kii yëpp na ma.
Seer, jox leen ma idée kon ma bàyyi ma sax, jox leen ma idée li ma bëgg a wax ngeen xam ko.
Daggal li ba
Maanaam loo xam mooy ma caatu émission bi. Ma caatu émission bi.
Yow kii.
Waaw.
Est-ce que ku muy def loolu du lay wax man la yëpp? Yow kay maa ngi ñaan yàlla ñu gañe, yàlla ñu yàlla may ndam.
Amin. Léegi jotaay bi gisoo fi koy am ñaareel.
Kee.
Kee Mame Thierno Badiane ah.
Kii. Kii.
Waaw, Mame Thierno Badiane.
Kii tamit am na fit.
Am na fit petit.
Même yow am nga fit mais da ngaa ragal sa
Damaa ragal ah, waaye ñaar yi ni muy ànd léegi kee nag loo gis day takk ñaareel wala?
Kii moom vie tubaab la yor.
Déet, damay da ngay gis day takk.
Kii Vie tubaab la yor.
Waaw, vie tubaab ah, du takk ñaareel.
Fii vie tubaab la yor. Kii.
Léegi nag xool ma nag sa seet dagg nag tey fii laa koy natte final bi.
Yow tamit nag bàyyi.
Léegi non, dama lay laaj. Kii am na jabar wala amul jabar, célibataire wala marié la? Sayal waaw. Fii moom Wax xoolal déet, tey moom tey nag moom Tey moom tënc naa ko ci miir bi, waxal.
Ma xool ko. Dama koy xool. Maa koy xool de.
Déet, waxal léegi.
Waaw, xaaral ma génnee samay bagage.
Wa baax na, may naa lay seconde nga xalaat génne.
Ma dem jëli affaire yi.
Ok, baax na. Pause na ñëw. Sayer Fall am na jabar wala amul jabar rek laa koy Tektal TV ah.
Yaa may dugal de. Yaa muy dugal de.
Tektal TV, Ndeye Bouya Fall. Instant bi mi ngi demi final. Man maa xam fu may cee nit nag. Te man lu mu am rek ni mu amee laa koy waxee te yàlla tax.
Waaw, dëgg de moo neex yàlla.
Waaw. Illay xotti gerte yi la indi. Ndeye Bouya Fall. Amina Cissé la tudd ah, yaa ngi seetaan. Ñu xool ba xam.
Amina Cissé sama waay la.
Amina Cissé sa hôtesse de l'air bi ah. Nekk na ma may ay billet avion nag.
Baal Ma xaw ma lan la.
Ah.
Man daal gisuma.
Lëndëm na de. Ay léegi ko waa ji ñàng na de. Gisoo mbiram.
Waxuma gisuma mbiram de.
Ah, noonu xaar.
Dama ne man gisaguma jabar.
Gisagoo jabar.
Waaw, xaaral ma xool li tax mu wax loolu.
Ah.
Looloo ma jaaxal nag li tax gisuma jabar.
C'est signé naa, signé naa.
Amul jabar.
Amul jabar.
Ah, dama doon piège.
Non, man nii laay dundee dëggantaan. Billahi amul jabar.
Dëgg la, waaye yow kon dama doon piège.
Ah non non de, man tamit man li may yàq noonu laa koy toggale nit yi de ñu bokk kii. Comprendre fii moom xam nga Baye Mass ñoom ay ñoom petit ay ñoom Matar ay nangam Mame Diarra Badiane kii na kii nag tey dama indi. tes Amul jabar.
Amul jabar. Kon yow dama doon piège.
Ah, kon yëgu ko woon.
Ndeysaan, yow Cheikh, lii moo la neex ci man.
Mais réussir Mais réussir nga, man li laa bëgg ndam parce que damaa bëgg kuy am ndam.
rek la yeb nag.
Fi nekk nii maanaam même bu ma lay piège victoire laa la yéene am na ñi seetaan xam ne kii li mu wax Ndeye Bouya Fall seetkat bu mag bi ah.
Man nag gisuma ko.
Ah, gisoo ko.
Yàlla amatin gisuma ko.
Mais gis nga mu takk jabar léegi wala?
Gis naa ne daal mu ngi bàyyi xel benn xale bu jigéen.
Benn xale bu jigéen.
Laaj ko ndax amul xale bu jigéen bu mu nekkaloon boo xam ne da ko xaw a woon ginnaaw. Mu mel ni kooku dafa dem ba pare moom mu ko mel ni ku koy Dabu si waat.
Xale bu jigéen boobu tubaab la wala sénégalais?
Laaj ko ba pare.
Sayer, loolu am na.
Benn xale bu jigéen boo mës a nekkal ngeen yàqoo ba pare, des fois nga toog ba ci yàgg xalaat.
Moom mooy xalaat wala xale bu jigéen bi?
Xale bu jigéen bi.
Xale bu jigéen mooy xalaat pour ñëwaat. Ok.
Mais jamono bii moom.
Jamono bi. Ah, jamono bi nekkul ci dara. Dëgg la.
Xale bu jigéen bu yàgg de, mais kii moment bii. Man dama xamul dafa amatul confiance.
Waaw.
Wala dafa am ci leneen lu mu nekk lu dul loolu.
Li mu bëgg a jafe rek.
Waaw, laaj ko.
Parce que li ma xam moom, am na xale bu ma gisoon Espagne, waa Suisse, maa ngi koy nuyu. Kooku moom bëggoon na ko lool, di indi ay teraanga ak yëpp ak basketteuse ba ak yooyu, mais moom li mu bëgg la kenn xamul nag moo tax.
Kii dafa naqaree nekk.
Dafa naqaree nekk, pourtant ku baax la.
Non, nit mën nga, mais da ngay am say ne kii qualité bii laay xool ci jigéen.
Mais moom lu gën ci moom, tubaab wala nit ku ñuul buy takk?
Tubaab.
Tubaab a gën ci moom.
Wala koo xam ne doon sénégalais. Doo ko gaaw a am de, parce que yow li nga bëgg, xale yu jigéen yi duñ la ko defal.
Nit ku ñuul. Duñ ko ko def.
Déedéet, li gën laay wax.
Waaw.
Parce que dafay am koo xam ne danga naan man vie bii laa bëgg.
Ah.
Ah.
Laay saare mosoo divorcé? Ah, musu am. Musu am, ok.
Waaw, mais sénégalais ngay wut. Mais yow yaa ngi xool qualité yi nga xam ne moom ngay xaar ci xale yu jigéen ñi, est-ce que gis nga ko? Waaye yow kii sénégalais du gaaw a nekk ak yow de.
Jërëjëf.
Ku baax la, mais nit ku nekk day am ne man lii lay xaar ci.
Ku baax la. Léegi waxtu bi dab, looy tàggoo bu dul tàggatoo, koy sant ak gërëm Sayer daal am loo nga gis.
Maa ngi gërëm ñoom Khadija borom États-Unis, sama doom yooyu.
Khadija Khadija borom États-Unis.
Amina Cissé.
Khadija nu mu sant?
Ah.
Khadija nu mu sant?
Si.
Si, ah, xanaa rek ah, Khadija si, Amina Cissé. Ok.
Maa ngi gërëm ñoom Ousmane borom Portugal.
Ousmane borom Portugal, nekk na mu nuyul Cristiano, ah waaw.
Ak Amili.
Amili.
Sama mannequin boobu di toj Sénégal.
Amili, Amili mannequin fu mu nekk? Portugal.
Mi ngi fii, mooy ki ma estati woon keroog.
Ok, Amili, waaw.
Mu ngi koñu Waly Seck.
Mannequin koñ Waly Seck, Amili. Waaw, jàppal bu baax Amili.
Maa ngi gërëm tamit waa États-Unis, xale yëpp maa leen di gërëm.
Ñaa ngi gërëm ñëpp.
Sama ak Raki.
Rakki.
Sama laqal bi mi ngi noonu di départ di dem.
Ban Rakki?
Raki xamoo ko?
Rakki.
Ki ma woo sànq, kii yaa.
Maa ngi dégg nga naan am Rakki, mais comme.
Raki la tudd.
Rakki.
Maa ngi koy gërëm, maa ngi gërëm ñëpp daal.
Muy dem États-Unis.
Maa ngi gërëm nag dëkk bi yëpp.
Dëkk bi yëpp.
Di ñaan Yàlla. Télé yi Yàlla buñ ko tëj.
Télé yi, waaw.
Maa ngi ñaanal Bougane.
Bougane.
Na wàññi température Gisal naa ko yoonu Fuuta.
Na wàññi température moom. Gisal nga ko yoonu Fuuta, yoonu Kédougou wala Fuuta? Bakel, gis nga ko.
Na moytu.
Na moytu. Moom daa mel ne dem na Gambie sax toog.
Ah, moo yëy.
Moo yeey.
Fu mu ne nii moom.
Waaw.
Ah. Ñoom ñëpp daal nañu wàññi seen Température bi, ah.
wàññi température.
Waaw, ndax dafa mel ni fu mu ne nii moom gaa yi fa kii nañ.
Dal lan.
Waaw, dal nañ de. Te boo ngeen moytu nag Sonko bés bu nekkee président.
Waaw.
Ah, gëmatuma kuy jëlati micro di wax. Ñoom ñoo ñëpp.
Waaw.
Yóbboo na ngeen def seen température nii.
Pourtant Sonko ku dal la de.
Non, ku dal la waaye du may dara de.
Waaw, moom booy wax lu sig rek xanaa dina la ci bàyyi. Li bon mooy wax lu la neex rek te tegoo ko fenn. Jeex na, gërëm nga ñëpp.
Maa lay ñaanal Yàlla may la poste.
Amin.
Sonko teg la ci wetam.
Amin.
Cheikh Bara Ndiaye tamit maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko jàmm.
Maa ngi jàmm.
Te mu wàññi sport bi.
Te mu wàññi sport bi.
Cheikh Bara xanaa day waaj takk ñaareel.
Day waaj takk ñaareel bu la kat yi déggee.
Na ma rey.
Ah.
Waaw.
Ah, fa kat yi maa ngi tuub fi ma ko déggee fi dégg yii moom man taal daay guy tàkk ak penalty moom ak bii kon sooka yooyu sama yoon nekku. Yoon bu mujj bi ci biir émission bi, balaa boobu man ki ma habillé Julien Diémé la, xaar Yàlla, 77 783 29 03. Julien Diémé, yére bi rafet na, Empire de l'élégance moo ko ñaw bu baax. Yow ku lay habillé? Ak ñoom Amina Cissé.
Mooy def sama lépp.
Amina Cissé, or yeeg yëpp moom la.
Yëpp Amina Cissé la.
Waaye Amina Cissé kon.
Kooku moom su ñëwee rek.
Ah.
Laal ma benn 500 dem.
Benn jeex na.
Fu ko neex nag yóbbu ma.
Fu ko neex yóbbu la.
Kooku jàmm rek la.
Yóbbu ngay nos ah.
Ay waay, Amina kay li may defal.
Macha Allah.
Lenn rek la war a bàyyi.
Waaw.
Otoom bi mu may dugal di ko naawal.
Di ko naawal muy daw ndànk.
Waaw.
Jeex na.
Daw naa.
Ok, gërëm nañu Ousseynou Ly Allemagne, Mami D'Enfant France, Sayer Fall Espagne, Malick Jité Grèce, Ousseynou Ly Allemagne, Dieynaba Diabaté Allemagne, Nabou John France, ñëpp gërëm leen. Yoon bu mujj ci biir émission bi, 78 618, 77 618 92 95, 77 162 72 38, numéro Ndeye Bouya Fall.
Gërëm nañ équipe technique bi ñu àndal, Mohamed docteur Wade bu Casamance, borom këru Ganga Wade, Petit Sow borom këru Rahma, Baye Massamba Diop borom këru Maya, Maam Thierno Badiane, soxna sa Fatou la tudd ca xaar yàlla. Gërëm nañ ñëpp. Tektal TV te la toll ko fii, ngeen di abonné Tektal TV, ah Sayer Fall Espagne Galicia, ngeen abonné Tektal TV, dem Tektal boutique di jënd yëpp, ànd yaatu, milliards yi ñëw, xewal dikk, kun mu yërëm ñu mën a la dara. Ndey Buya Fall.
Sa yer sa waay la de.
Kër Ndey Buya Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Babacar, ak a bëgg sëñ Babacar.
Yii nombu wat.
Ndomba wat.
Sëñ Babacar moom.
Macha Allah. xewal dikk La nga dëkk.
Macha Allah.